Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene indil leen loo xam ne day jàppandal aw yoon. Koo xam ne danga bëgg tukki, bëgg mu yomb la, bëgg saw yoon neex. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, dañuy fàttali rek ñi nga xam ne ñoo fi faral di ñëw di indi seeni passeport ngir ñu ñaanal leen ñu mën a am visa. Nga xam ne ñoom dañuy def ambassade buñ dem déposé seen passeport ngir bëgg visa, ñu dàq leen, duñ leen may. Kon koo xam ne lu mel nii dal na la, da ngay fexe balaa ngay déposé sa passeport nga indil ñu ko, ñu def ci ñaan 3 guddi. Buñ ci defee liñ ciy def, nga dem déposé ko, sunu borom mën naa dogal ñu may la. Sunu borom mën naa dogal ñu may la visa. Liñ ciy def 3 guddi rek ci lañ koy liggéey. Di fàttali rek ñi nga xam ne ñoo fi indi seen passeport itam, koo xam ne woote nga mënuñ laa jël, bul jàpp ne dañ laa jox ngànt. 3 fan, 3 fan yu nekk dafa am lim bu ñuy jël. Buñ ko jëlee nag, duñ jëlaat beneen passeport te 3 fan yooyu matul. Kon boo wootee ñu dogal la ngànt, da ngay taaxeerlu rek ba 3 fan yi mën nga woote waat, Yàlla mën naa dogal nga bokk ci ñi ñuy jël. Passeport bi buñ ko fanaanoo 3 fan, def ci liñ ciy def. Bu fekkee li lay gàllankoor ba tax mënoo am visa ci sa yaram la nekk, dañ la ko wax. Bu fekkee ne ñaan la laaj, ba tey am na ñaan yoo xam ne buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, da nga tàggoog loolu. Boo demee déposé ñu may la. Bu fekkee sarax la laaj itam, ñu wax la sarax ba nga dem def ko. Boo ko defee dem soog a dem déposé. Bu laajut yi yëpp nag, ñu jox la na la demal déposé. Boo déposé, sunu borom subhaanahu wa taala mën na koo jàppandal. Di fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Kon mbokk yow mi nga xam ne da ngay tukki, bëgg sab tukki neex, da ngay bind suma sabila yasarahu, nga bind ko 1111, 1111, nga wut suufu réew ma nga bëgg a dem, nga boole kook moom, nga sangoo ko 7 fan, tey wirda suma sabila yasarahu, nga koy wirdu 7 fan, 1111. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.